Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa Sokh, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, mooy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés ba, kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Jërë ngeen jëf mbokk yi suivre le tv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fi école de lutte Balla Gaye, fekk fi fils de Balla, jiin la sol nag, loolu mooy entraîné wul instant bi, mu ngi noble di xaar adversaire am wér. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ndax yaakaar naa ne waroon nga bëre depuis mois de mars. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, champion.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant sama sëriñ, sëriñ Moussa Nawel, di sant njabootu sëriñ Moussa Nawel yëpp. Waaw, sant tamit sama papa bu baax ak sama yaay, sant sama mag yi bu baax a baax, ku su mel ne ñoom papi Ismaïla, Aliou Ndiaye, Mbayam Faye, sama rakk bu jigéen mi mama, ñëpp. Ah, di sant tamit waa école Balla Gaye bu baax, di leen gërëm bu baax ñëpp.
Bi sa combat yàqu ba léegi, da ngaa toog rek jàpp su njàmbur wala yaa ngi ci entraînement
yi? Maa ngi ci entraînement yi, ma fekkee nii tey àjjuma moo tax, mais maa ngi entraîné de.
Yaa ngi entraîné di xaar sa adversaire bi mu blessé ak léegi, guérison amagul, maanaam wér amagul, parce que gisaguñu déposé li nga xamante ne moom mooy certificat de guérison. Yan waxtaan nga seq ak promoteur bi pour am solution?
Non, promoteur bi woo naa ko léegi rek sànq, dégg nañ man ak moom, wax naa ko leer, ma ne ko nag sa waa ji moom konk moom ba muy neex moom moo lekkoon avance bi, mu dem ba ci biir affaire métti, mu bëgg a daw. Bu fekkee mënut a bëre, na ko teel a wax. Man xale laa, man ma fi toog naan damay xaar ay jël combat yi jëm ñaari at. Li ma daloon daawoon rek dafa metti, mu bëgg maa dalaat loolu moom ñaanu ma ko Yàlla quoi. Moom bu demee bu fekkee mënut a bëre, mu teel a def déclaration ne mënut a bëre, mu xool ma benn adversaire, ma dem bëre ci.
Mënut a bëre wala wéragul?
Ah mais dama xam ne ku wérul yaa ngi dem stade di fecc, yaa ngi entraîné di def loo bëgg a def, gën a nangoo wér 3 mois. Foo mos a gis loolu Lamine, nañu waxante dëgg, amul fenn. Ah, gaañu 3 mois, 3 mois. Man sama combat contre ba ma gaañoo ci un mois lañ ma jàppal date, ma dem bëre ji.
Mais combat bi dafa yàgg, yow ak général Malika. Da ngaa déposé sa guérison, ñu jàppale ci un mois.
Waaw, mais boobu ba léegi 3 mois nga ne nangoo wér te yaa ngi entraîné. Keroog làmb ñoom Garga de mun a stade di tëkkoon Zarko avec ça, nga ne kooku wér du ma naan daa bëgg a bëre joni joni te am lu la doy. Waaw, nañu waxante.
Parfois seen yaram day tàng, yow mii sax mën nga feebar, sa yaram tàng.
Mais moom ci contrat la ne. Dafa nekk ci contrat, bu fekkee nekkul ci contrat am na droit def lu ko neex, mais ci contrat la ne. Loolu laa bëgg mu xam ko, ci contrat la ne, max moom ñoo am contrat. Warul dem naan day tëkku keneen wala naan day bëri ay joni joni. Yaa ngi am loolu doy dem naan da ngay xool leneen. Waaw tamit dañoo xam ne dëgg, bu fekkee mënut a bëre na xool wala mu delloo xaalis promoteur bi.
Da ngaa foog ne am dafa am lu muy moytu seen diggante yéen?
Daa mel dafa am lu muy moytu kañ, ndax boobu ba léegi combat bi léegi mu mat at, novembre bi lay am at, te boobu ba léegi nangul wax lu leer. Man promoteur bi wax naa ko li ma ko wax, nee naa ko sa waay na ma wax lu leer, nee naa ko nag.
Lan la war a moytu ci yow ak adversaire yi mu bëreel? Est-ce que Gora Sock war na am lu muy ragal ci yow?
Ñan la bëreel?
Moo daan Cobra.
Waaye bàyyi mu wax.
Moo daan Jam Teri.
Man ñi ma daan li ma
Moo daan moo bëre Tyson 2.
Ña kat nañ koo daan foofu.
Moo daan Mopol.
Bàyyi mu wax yow. Léegi man ñan laa daan, li ma ñi ma daan yow.
Yow daan nga daan on nga parcelle. Parcelle ak kan nga fa daan biir parcelle?
Moom nga laa fa daan.
Ak kan?
Moom rek laa fa daan.
Waaw, yaa daan général Malika.
Daan Tafa Leer.
Daan Tafa Leer, waaw.
Balla Gaye Junior. Man ñu xew laa daan, moom ñu mu daan ay ancien lañ, man ñu xew laa daan.
Dem Teri kay doy na sëkk.
Waaw, ba ma jëm seedi, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Man ci moom nga naan ay.
Moom champion la. Wax dëgg na Yàlla champion la, koo xamul leen lu ñu siy wax.
Kirit la de.
Voilà, moom champion la. Wax dëgg
ci Gora Sock rek yow kay da ngaa sàq, da ngaa lañ ci sax lu jafee sàq.
Mais Gora Sock bu fekkee ñemewul na ko wax.
Lu muy ragal ci yow?
Bu muy neex moo lekkoon xaalisu promoteur bi, te promoteur bi suñu nawle la. Est-ce que comprendre bu mu ci am lu bu ci am bu mu ci am gàcce, ndax moo promoteur bi ñoo dëkk. Voilà, bu mu ci am gàcce, na ñëw sëgg ñu bëri beneen mu jeex, ku ne dem xool leneen. Bu fekkee dafa ragal nag bu dem ba ci biir lu yaakaar lu mu foogoon amul, mu dellu avance bi.
Da laa ragal.
Loolu lañ duru gañ. Gora Sock nañu wax bu dëgg neexee rek, dëgg neexee, bu dëgg neexee rek, Gora Sock dara jotu ko. Wax jëfe ne rek, bu dëgg neexee rek dara jotu ko. Voilà, ñun xam nañ lépp, dara da koo jotul, mais dañ dul mën a wax rek.
Mais Jamaïcain jàpp na combat bi pour le 14 août incha Allah, ba pare nar ko def gala nag, ndax boo yim ci bëgg a dugal moom, bis bu ko fa dugalee moom aram bi dina mustu ci yéen.
Déggoo mu la si moom lay des rek. Man daal xaaruma Gora Sock, ku ñëw ma bëre. Bu ñëwul moom, bu Gora Sock ñëwul, Nañ ma xoolal benn adversaire mu dem bëre.
Nu mu gën a gaawee.
Nu mu gën a gaawee. Ndax man xale laa, sama morom ma ngi bëre te damaa war a bëre. Nekk ma fi di xaar kenn nag. Moom bu fekkee mënut a bëre, moo xam après mu dem xooli ma promoteur bu bëree, après moom mu bëreel ko. Mais man daal nañ ma wax lu leer quoi, ma xam fu ma féetee. Ndax bu dee ut ñëw na, 2 mois moo ci des.
Léegi yow, est-ce que am na promoteur yu la doon contacter pour bëgg sa combat?
Waaw, am na ñu ma doon contacter di wax sama combat. Am na ñu ma doon contacter bu baax.
Dañ laa proposé Serigne Ndiaye numéro 2.
Serigne Ndiaye, waaw, waxoon nañ ma ko.
Ku la ko wax moo gën wala?
Waaw, waxoon nañ ma ko. Am na ku ma woon li ma wax moo Serigne Ndiaye. Waxoon nañ ma ko kañ.
Nga ne ko lan?
Ah, ma ne ko si contrat laa ne. Et puis munu xam, munu gu ma wax lu leer ndax si contrat la ki ma adversaire wéragul. Munu gu ma wax, munu gu ma xam fu may féetee daal. Waaw.
Loolu yoon, tooñ baaxul.
Waaw, moo tax ma ne ko si contrat laa ne, baal ba sama contrat bàyyi ba ma xam lu leer, bu fekkee xaw ma wax, wax nañ ma lu leer ma doo ko.
Léegi Gora Sock doo jàkkaarloo moom nga wax ko lim koy.
Man Gora Sock Gora Sock li ma koy ñaanal mu ngir yàlla war a sóori Gora Sock, dama koy ñaan mu ñëw ñu bëre.
ñeme nga ko.
Ay xale lañ, nekkuñu fi di bëre ay combat un an. Ñun heure bi war na fekk man heure Gora Sock heure bi war na fekk ma daan ko bu yàgg ba waxu waxu leneen. Bari sëñ Fallou.
Daan kan?
Gora Sock heure bi war Waxu leneen.
Yombul daan de.
Heure bi daan naa ko ba jéggi ko.
Gora champion la de.
Waaw, ban champion? Champion boo xam ne yow da ngay daanu balaa nga boo bëree, balaa ngaa bëree yàllaa xam. Tamit Gora Sock ngir yàlla war a suul ñëw ñu bëre, ay xale lañ.
Léegi loolu la gaañ ci loxo bi.
Balla Gaye moom ma si gaañ. Moom daf maa sonal mooy ma Xeer la ma dóor, xoolal sama genou bi tamit mu dóor ma sama tànk bi di naaj.
Xeer la la dóor, xeer.
Moom daf maa sonal.
Yow kan nga sonal?
Ah.
Yow yaa ngi maa sonal.
Waaw, sonal yow sama waay nga. Yow sama xarit nga.
Ngay góoraay sama waay.
Waaw, loolu problème, yow sama xarit nga yow, loolu yàlla def na ko.
Loolu am na solo. Léegi sa boy am na combat, Ousmane Diop. Mu war a bëri leen di digganteem ak Youssou Ndour. Youssou Ndour nag gis nga fi mu jógee. Wës jàmbaar la mujjee daan ak Dacia. Ousmane dugg ci moom.
Non, boobi da koy daan, boobee ko mën.
Da ko booy mëne.
Boobee ko mën, moo gën a féete xale.
Ay xale rek la daan, wës xale.
Wala xanaa ñi muy bëreel ak ñooñu duñ benn, du booy bii. Ci jour la ma ñoo koy ëmm, ñoo ko indi.
Wës daanoon nga ko sax, fàtte naa ko.
Maa ko daan, maa ko njëkk a daan.
Njëkk a daan, waaw.
Maa ko njëkk a daan ci arène. Dégg lu ma xam laa ma waxul dëgg rek, mais booy tàng ci làmb yëpp maa leen daan.
Booy bi moo mën Youssou Ndour.
Fuuf, booy bee ko mën fuuf, te bu jour làmb ja dina ko confirmer. Comme ni ñuy indee Balla Gaye 2, moom lañ koy indee bés ba lundi incha allah. Di ko ñaanal yàlla, yàlla may ko ndam.
Ok. Lamb am na tamit Sokh Franc, noo gisee boobu combat?
Waaw, combat la, combat bu neex la moom, wax dëgg na yàlla, combat boobu combat la 50-50 la.
50-50, yow loolu nga jàpp?
Man loolu laa jàpp quoi, 50-50 la ñoom ñaar.
Ni ñu waxee ñoom ñaar ñi, ñoom ñaar ni ñuy waxee. Ku ci nekk boo waxee nga ne nawlawul moromam, loolu ban jàngat nga ci def?
Waaw, loolu am naa benn jàngat si moo def Franc. Franc nawlawul Sokh, moom jàpp na ne lépp moo ko ëpp. Est-ce que jàpp na ne lépp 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 moo ko ëpp, te loolu làmb du noonu quoi, làmb du noonu. Làmb yenn saa yi da ngay signal gauche ñëw jàddu droite, mais du nekkul la li ngay wax rek la ngeen ñu appliqué.
Kon bu fekkee li mu waxee noonu la bëree, mën na am déception.
Bu bëree du la mën a am déception. Bu dee fekkee lu muy wax noonu naan ay 30 secondes nag yooyu, mais waxu mbër la sax, mais xam naa du bëree noonu. Wax ndax punkal mu jëmm bu entraîné ñëw taxaw nga da nga koy daan 30 secondes, loolu mënul ne, mënul nekk sax.
Kon xamante ngeen seen biir.
Non, xamante nañ seen biir kay. Kii man déggoo ma, làmb jooju fa laa doon xaari de. Sa waay bu waxu woon lu leer nii, fa laa doon xaari, dama doon dem foofu de.
Da nga naroon dem mbëkkante ak ñoom.
Barki sëñ Fallou moo laa fa laa doon sampal leen nan de. Kon buñ ma waxul dara moom ba jour làmb ji moom damay dem stade sëgg sëgg.
Yaa bëgg lu metti.
Man Lamine, boo bëggee de man waruma paa bu may bëreel, paa bu yaakaar ne yow laay bëreel, yaa ngi di nga xaar. Man bëruma, samay morom laa bëgg di bëreel.
Bërëbu sew ñoom ñaar kan moo ko ëpp? Sokh Franc, kan moo ëpp bërëbu sew?
Franc moom daanaka bërëm yëpp kaw la, moom kaw gi lay bëree, moom li muy bëre yëpp kaw la.
Sokh bërëm lu ci ëpp?
Sokh moom bërëm tamit lu ci ëpp daal moom tamit daa ñoom daal seen bëre daal si kaw la daal, ñoom lu ci ëpp seen kaw, seen combat si kaw lay jeex, si kaw lépp la ñuy bëree ñoom ñaar. Ñoom ñaar lu ci ëpp si kaw la ñuy bëree, mais daal que le meilleur gagne daal ñoom ñaar.
Kontaan naa ci.
Ñoom ñaar que le meilleur gagne tamit.
Kontaan naa ci.
Jaajëf Lamine, di bëggee waa école bi yëpp, di sant suñu coach bi Lamine bu baax, di ñaanal Ousmane Diop yàlla may ko ndam. Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee sama gars yi, sama xarit yi may àndal ñëpp, ab képp ku jàppale fi Waaw, yéen tamit sama doomu ndey maa ngi koy encouragé, di ko wax làmb nii la.
sama dañ ko daan kër.
Waaw, bëre ak daanu ñu ànd, di ko ñaanal bu amaatee combat yàlla may ko ndam bu baax. Waaw, di bëggee sama gars yëpp.
Te
Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa ko dina Sokh, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, mooy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés ba, ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes yi.
Mu koy neex mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.